Ngeen gëj ko gis, seen xarit, seen soppe, moom Cheikh Ousmane, ñu sopp ko loolu, di ko bàyyi xel saa su ne ñuy càmbar tolluwaay réew mi. Tey nag round up spécial la nar a doon, parce que xam ngeen ni y a beaucoup de sujets sur beaucoup de questions yu lié ak actualité bi, rawatina ak tolluwaay réew mi. Kon defe naa vous êtes confortablement assis ci seen salon, janook seen jumtuwaay bu mu mën a doon, ngir fas yéene teewlu jàngat gi nga xamante ni mbokk yi soxal na leen. Donc yéen a ngi ko doon xaar ngir ñu daat ci jublu. Donc en attendant, nu bàyyi ko rek mu nuyoog yéen. Mu mel ni voilà, Cheikh bi, c'est toujours un plaisir de t'accueillir fii ci sa kër sur Sénégal 7 pour que ensemble, comme nu ko baaxoo di defee rek, ñu ànd waxtaanee tolluwaay réew mi. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Yaa Moussa, maa ngi lay fay. Di am mbégte retrouver la ci beneen jotaay ñu war a def benn round d'actualité.
Dëgg la.
Ñu namoon sa jotaay lool. Géjoon tamit ci kër gi.
Dëgg la.
Waaye du dara, des fois engagement yi ñu am. Léeg-léeg actualité bi du toll tolluwaay boo xam ne di nga mun def autant de sorties yi nga xam ne di nga ko bëgg def ci semaine bi.
Dëgg.
Moo tax léeg-léeg actualité bi dina bëri bëriwaay boo xam ni dina laaj nga communiquer autant de fois que ni nombre d'émissions yi nga am sax léeg-léeg du ko doy. Su boobaa di nga def yi nga war a def yëpp. Waaye léeg-léeg actualité bi day toll foo xam ne boo ci waxee benn yoon ci semaine bi rek daf ciy doy. Boo xoolee sax jamono jële daan nañ ko alterner. Soit semaine bi ñu wax chaîne bi, beneen semaine bi ñu wax yeneen chaîne yi nga xam ni am nañu tamit ay contrat ak ñoom. Mais loolu la rek. Mais Sénégal 7 moom suñu këru bopp la. Du luy génn ci xel bi, du luy génn ci xol bi. Jamono ju nekk su may def émission, nit ñi dañ ma koy bind di ma ko laaj. Kenn léegi Sénégal 7 gën nga fa, gën nga fa. Donc dafay wane ni Sénégal 7 dafa bokk ci suñu image, dafa bokk ci lu ñu nit ñi xamee. Donc mu waxtu bu nekk mbégte lañ fi am def fi émission. Di nuyu internautes yëpp yi ci réew mi, ñi ci diaspora bi. Di nuyu tamit ñi ñuy suivre ci plateforme TikTok. Waaye nga may ma rek ma yëkkati kàddu njaal jëmee ko umma islamique bi yëpp, rawatina communauté mouride, ci génn àddina Cheikh Moustapha Saliou Mbacké rahmatullahi alayhi. Sëriñ Moustapha Saliou doomi Sëriñ Saliou Mbacké radiallahu taala anhu la woon, waaye sëtu Cheikhil Khadim la woon, waaye boroom xam-xam bu mag la woon, intellectuel bu parfait la woon, nit ku bëri woon ay dimension la, waaye nekkoon nit ku ñeme dëgg. Dafa bokk ci doomi sëriñ yi nga xam ne maa ngi ko doon wax keroog, doomi daara yi dañ ko sopp. Xam nga ci daara ji léeg-léeg bu ñuy def yi fi daara, yi fi ndongo daara di werante doomi sëriñ ci diw ak diw, kan moo ci ëpp xam-xam. Dafa am groupe boo xam ne nit ñi dañ leen di tudd di wax ni ñii wax ne maa ci dàq jàng kenn ci ñoom yàq sa wax la, ndax tellement ay boroomi xam-xam lañ. Moom nag dañ ko boole woon ci groupe boobu. Man nag ma dama amoon nattu ci moom, wax dëgg yàlla, ci dëggoom, waaye kàddoom waxtu bu nekk da nga ciy jàngat, da nga ciy jàngat Pastef, da nga ciy jàngat nit ku am gëm-gëm, da nga ciy jàngat nit ku fonk sa bopp, fonk li nga doon. Man nag may neex te sëñ Moussa Saliou dafa xamoon li mu doon, xam li ko ay way juróom yu tedd yooyu liggéeyal. Ñeme dëgg, daan ko wax ci jamono ju nekk nag. Xam nag culture générale, xam monde islamique, amoon une parfaite maîtrise li nga xam ne mooy làkk yaarab, muy arab. Kooku bu génnee àddina, damm-damm bu rëy la. Wax naa ko groupe boobu noonu ma lay wax ne la daan nañ leen lim di wax ni dàq leen jàng yàq sa wax la. Tey ñi ci des bëreetul.
Dëgg la.
Kon génn àddina mën nga ko méngale rek li ci Walf Quotidien defoon comme une na une très belle lumière s'est éteinte. Ñu ngi koy jaale sëñ Mountakha Mbacké al Khalifa, di ñaan yàlla mi nga xam ne moo ko jël nekk utoom ci njaboot gi, ci famille gi, ci yoon bi, waaye ci diine l'islam.
C'est important.
Jërëjëf. Di ko jaale tam borom kër gi. Moom ñëpp xam nañ cofeelam ak ni mu mel ci Serigne Saliou ak njabootu. Voilà, njabootu Cheikhul Khadim.
Tabarakallah, tabarakallah. Cheikh Ousmane, defe naa note boobu doonte négative na, waaye xewal la rek. Ndax yàllaa nu moom, ci moom lañ jóge, ci moom la ñuy dellu. Te bakkan bu ñëm dund ci kullu nafsin zaaxatil mawti, da nga ñëm de. Kon fa ñu jëm yàlla na gën. Da ngay gis ni rek dañoo génn ci demuk waa kër Cheikh Ibra, seen xalif bi.
Ñu enchaîné ko ak njabootu borom Daarul Muxti, Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ. Ñu ñëw tey ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moustapha Saliou. Àddinaa ngi noonu, islaam a ngi noonu. Waaye kàddu yi, mbokk yi, mel na ni am na solo ci Serigne Moustapha Saliou qui s'est éteint à l'âge de 82 ans, njabootu Serigne Saliou, njabootu Cheikhul Khadim. Kon islam bi ñëpp a ñàkk. Alors Cheikh Ousmane, niki noonu kon ñu ngi nuyu mboolem kilifa diine yi ci réew mi yëpp, rawatina kilifa aada yi, rawatina jàngu bi. Alors pour ubbi waxtaan wi, dañuy def benn réaction à chaud, Cheikh Ousmane, ndax ku ne xam ne ni bésu tey ji conseil des ministres mi ngi doon am fële ca palais. Mu mel ni njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am na dogal yi mu jël, parce que jamono yële yëpp actualité bi dafa jëmoon ci mbirum rapport bi, donte ba tey noppeeguñ ci. Donc le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demande au premier ministre Ousmane Sonko de lui proposer un chronogramme de mise en œuvre de toutes les recommandations du rapport d'audit de la Cour des comptes et de lui faire parvenir dans les meilleurs délais un programme spécial de maîtrise des dépenses publiques en tenant compte des impératifs économiques et sociaux à court terme et moyen terme dictés par le déploiement de la vision Sénégal 2050. Kon ci tënk daal, mbokk yi, am na dogal goo xamante ni tukki na ci njiitum réew mi jëm ci jëwriñ gouvernement Ousmane Sonko, lu jëm ci mbirum rapport bi, ngir ay pexe ki xalaat, rawatina ay leer, waaye tamit rawatina ay buntu, maanaam solution ci. Xam ngeen ni ñoom dañoo toogaale ak projet ak vision muy Sénégal 2050. Kon ma bàyyi Cheikh Ousmane mu def réaction à chaud, mu faram fàccee, leeralu ñu mbëbët boobu njiitum réew mi amal jëmale ko ci jëwriñam Ousmane Sonko.
Waaw, macha Allah, suite logique la. Ah. Ginnaaw bi nga xamee ni Cour des comptes jox nañ ko rapport bi nga xam ne attesté na sortie wu gouvernement bi. Dëggal na niveau yàqu-yàqu nguur gi fi jóge, waaye dëggal na it niveau wala situation critique bu suñu économie bi nekk. C'est tout à fait normal le président de la République tire ci ay conclusions. Sant ilimaanu jëwriñ yi di premier ministre ngir mu tënkal ko yoon goo xam ni danañ fa mën a jaar ngir jëf wala ngir jëmmal recommandation yi nga xam ni Cour des comptes def na ko. Xam nga, pour mu gën a simple, dafa mel ni rek ñu ñëw na la kër gi, dépense bi nga fi bawoon yàq nañ ko. Li fi des matul ngir mat dépense su kër gi. Waaye ala kulli haalin di nga réorganiser waat li nga xam ne mooy fonctionnement wu kër gi. Dana am dépense yoo xam di nga ko éliminer. Gis ni du farata dëgg-dëgg, ngir conserver li nga xam ni lazim la, lu munul ñàkk la. Noonu di nga ci déggee ni dan maanaam état bi dana am ajustement strict, maanaam plan d'ajustement munul ñàkk. Dafay imposer wu ci gouvernement bi. Foog nga ajusté waat sa li nga xam ne mooy sa gafaga. Ci dynamique rationalisation boobu dana am mbir yoo xam ne à court terme di nga ko jëmal, waaye dana am yoo xam ne à long terme di nga ko jëmal. Moo xam yenn dépenses yi di nga ko wàññi wala nga éliminer ko à court terme, à long terme yenn agence yeeg yenn direction yi di nga ko fusionner. Waaye it di nga ci tirer ay conclusions, mooy poursuite ci ñi nga xam ni ñoo fi bàyyi situation bu mel nii. Comme gëm naa ni dëgg-dëgg fi ñu jëm mooy dëggal na dëgg-dëgg ni ñi fi nekkoon yàq nañu réew mi, waaye it économie réew mi day sooxe, laaj nañ ñu joyantiwaat ko. Waaye it li ma ciy décortiquer en toile de fond mooy le président de la République dëgg-dëgg rapport Cour des comptes bi yitteel na ko.
Moom laa la naroon laaj de.
Yitteel na ko trop.
Pourquoi? Après tout ce qui s'est dit, càmbar yeeg njàngat yeeg, mu ñëwaat réaffirmer waat engagement ak insisté waat ba joxe injonction. Lan lañ ci jànge, Cheikh Ousmane?
Ëllëgu réew mi dafa dépendre ci surtout rapport bi.
Bi.
Waaw, ëllëgu réew mi ci wàllum économie, ndax di nga ci tirer ay conclusions, taxaw temm ngir imposer ay réformes, taxaw temm ngir ajuster waat économie bi, peu importe ni muy méttee au début, peu importe que ni di nga resserrer waat ceinture bi, waaye it tijji ay poursuites. Donc da ngay gis ni ëllëgu réew mi daf ciy dépendre.
Maanaam fii la gouvernement du Sénégal di jaaree adopter, imposer une bonne gestion de nos deniers publics, bañ a am benn état d'âme ci képp koo xam ni deniers publics yi yor nga ko wala jëfandikoo nga ko noo ko war a jëfandikoo, sanction war a dal sa kaw. Imposer benn rigueur bu absolue ci fonctionnement wu administration bi, waaye imposer tamit rapidité, parce que wax naa la ne la jub, jubal, jubbanti bi ñaar da koy accompagner: rigueur et rapidité, parce que tu n'as pas beaucoup de temps. Bientôt un an, temps baa ngi dem, xaaru la. Urgence yaa ngi fi, wàññeekuwul. Am na loo war a teg ci loxo Sénégalais ñu xaara ndikagum, am looy dem uti ji. Donc c'est tout à fait normal. Et puis tamit yooyu mooy li nga xam ni moom nga war a def ngir réparer, waaye nag ngir defar doo toog rek na yàq nañu réew mi, yàq nañu réew mi. Dañuy dem uti ji. Nguur gi dana dem uti des solutions pour gérer problème bi. Noonu laa gëmee ni ñu yàqee réew mi ba nga xam ne yàq nañ ko, noonu laa gëmee ni ñi fi nekk mën nañu defar réew mi ba nit ñi xam ne defar nañ ko.
Ci question boobu laa bëggoon jëm de. Ndax dina am pexe ak i xalaat, stratégie maanaam, pour que ñu mën a atténuer déjà yàqu-yàqu yi nga xamante ni fi mu ñu yóbbee? Dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi, ci wàllu crise, ci wàllu jafe-jafe tolluwaay réew mi, ba ñenn ñaa ngi jàmbat ba bëgg ñaaw njot ne est-ce que finalement ce projet fera l'affaire des Sénégalais qui ont cru?
Non, le projet fera l'affaire des Sénégalais, mais comme on dit rek, Dieu fait toujours, maanaam Yàlla waxtu bu nekk mbir yi daf koy jaarale ni mu gënee. Xam nga ndekete magistère u Diomaye tampon la. Maanaam ngir yàqu-yàqu yi, maanaam Diomaye dafa ñëw pour jéng damm-damm yi. Bu jéngee damm-damm yi ba pare, Ousmane defar. Maanaam da ngay gis ni réew mi dañ ko yàq, yàq gu jéggi dayoo. Donc moom magistère am mën nga ne defaraat la, redresser le pays. Bu redresser nag ba réew mi taxawaat, Ousmane mën a jël déroulé. Mais bëggoon jël bëgg defar ba pare bëgg redresser dafay metti. Donc ala kulli alin, les solutions sont là. Comme li gars yi di wax, wax leen ñu da ngeen noonu am ngeen solution, réew mee ngi nii di metti, nit ñi jaaxle nañ, mais solution moo tax fu weer deewee nit ñi fayeeku.
Mais ils sont allés plus loin.